Ñépp a bëgg.
Joxe hélas.
C'est que Jomaay ak Sonko duñu ay ragal, ndax dañuy dox ci lu leer. Nuyu naa leen gars yi. Gis nga, nit su amee lu muy nëbb, à chaque fois day éviter pour dajeek yenn nit ñi nga xam ni mën nañ leen laaj ci mbir moomu ñuy nëbb. Je me rappelle bi may soog a ñëw Italie, dama àbboon kayit di liggéey ci benn fabrique. Benn jour ñuy liggéey ba ci yàgg, ñaari carabinieri yi dugg ci fabrique bi. Pour ñu nekk Sénégal, carabinieri yi mooy gendarme quoi. Bi ñu dugg see, ma seen leen foofu, sama fit gi ni rës, ma daal di tiit. Ma ne wuy sama ndey, ñii de mën la ñuy jël si. Je me rappelle sama collègue bi ma dendaloonu, Ousmane Samb, nga xam ni moo ma fa jiitu woon. Ma ne ko: "Ousmane, mais ñii mën la ñuy jël si, xam naa dañ leen wax man awma kayit ak yooyu, dañ ci xam dara ak yooyu." Xam nga, boobu man sax yàgguma fi, dégguma sax làkk bi, ay 4 mois laa fi am ak yooyu. Ousmane daal di ree ni ma: "Non, ñii yàgg nañ fi ñëw de." Xam nga ni ma fabrique bi dafa nekk genre village quoi, dañ xamanteeg patron yeeg yooyu, dañ fi jaar parfois di leen nuyu. Après ma seen carabinieri yi waxtaan ak patron yi, kaf ree, daal di génn, daal di dem. Xam nga loolu tey bu doon jamono jii, suñu duggee ci fabrique bi may liggéeyee, man du ma tiit, maanaam sax du ma leen sax bàyyi xel, parce que je sais que je suis en règle. Li ma bëgg a wax foofu mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, bi ñu ñëwee jël réew mi, dañu indi li naan état de droit, dañu indi li naan bonne gouvernance, dañu indi li naan transparence, sobriété. Moo tax ñoom lépp lu ñuy def dañ si nekk à l'aise, maanaam lépp lu ñuy dem sax dañ ciy ànd ak fit. Ay nit ñu am fit lañu fal, parce que dañu xam ne dañoo nekk ci jub, jubal, jubbanti. Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, journaliste yi muy jàkkaarloo woon ak ñoom, boo gisoo ni muy tontoo, da ngay gis ni sax entretien bi moom moo leen ci gënoon a nekk à l'aise. Da ngay gis ni sax moom moo leen dominé woon ci débat bi. Te li mu def noonu ak journaliste yi, mën na ko def chaque mois. Te fan yii ñëw, da ngay gis ni le premier ministre Ousmane Sonko dafay dem assemblée, jàkkaarloog député yi, ñoom ñu posé ay questions. Loolu dañ koy man di def parce que seen mbir leer. Bi nu ñëwee ci askan wi, nëbbuñu leen dara, fenuñu leen, dañ leen wax situation réew mi fi mu nekk ak fi mu toll. Moo tax ñoom amuñu dara lu ñuy nëbb, moo tax ils sont à l'aise. Li ma bëgg a wax mooy donte ñoom xam nañ ni ñoom ñoo jiite réew mi, yen bi diis na, yaakaar bi foor na, sas wi rëy na, mais d'une part, benn côté dafay oyof ci ñoom. Xam nga lu tax? Parce que amuñu lu ñuy nëbb, maanaam dañoo wax seen askan dëgg. Mais entretien bi, liñ ci mën a wax yépp bari na, mais li ma ci remarqué mooy le premier ministre Ousmane Sonko dafa ni woon moom parfois lii xew du ko yëg ci ay réseaux sociaux yooyu. Mais boo dégloo Diomaye ni mu waxee, nee na parfois bu toogee sax le premier ministre moo naan kaan: "Yëg nga ni diw jàpp nañ ko?" Mu ne ko: "Ah, kooku lu mu def?" Mu ne: "Ah, dégg naa doona wax ci yow ak yooyu." Kon nga gis ni Diomaye ndeke moom dara du ko raw. Même samay vidéo sax xam naa da koy gis. Xam nga, même petit con yi jàpp sax, ay Ameth Ndoye wala ay Abou Diallo yooyu, moom il est au courant. Xam nga waa Kër Dof yi sax dégg naa la ñu naan non, voilà, xam nga ñuy invité seen journaliste yi ñu préféré, lan moo tax woowunu TFM, woowunu nu? Te ñoom dégg nañ sax présentatrice bi ki nekk RTS wax ni lii première édition jàll na, deuxième édition jàll na, xam nañ ne après dañuy dem ci yeneen organe, maanaam tour lay doon. Mais polémique pour rien du tout moo leen neex. Mais gaa ñi, barke alxuraanul karim, ñoo ngi soog a am njiit fii ci réew mi. Gaa yi naxunu, jub, jubal, jubanti, ñépp a bëgg.
Joxe hélas.
Heureusement ba dem nañu prison. Kon xam ngeen ne duñ ay chien. Xam ngeen loolu, ay lâche du ñun ñi nga xam te sam si ñun ñoo demoon prison, dem tëdd ji li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy injustice ba ñu doon teg. Alhamdulilah ala kulli hal. Ñett ñi nga tudd noonu ñëpp, amul kenn koo xam ne dafa nekk ci Pastef. Amul ku nekk ci Pastef, parce que Pastef xaaj yëpp dugg nañ prison. Ñii kay sam toll xaj nañ leen seen liberté, ñii rey nañ leen ci, ñii aawoon nañ leen ñu dugg ci dëkk bi, ñii rey nañ seeni frère, ñii rey seeni doom, ñii ñu gazé seeni baay, gazé ba gazé biir armeel yi, armeel abattoir yi nga xam ne moom moo nekk côté kii, côté Fann lépp. Léegi après nag, yow ñan ngay waxal? Yéen ñi duggagul prison kay, kon yéen ay xaj, yéen ay lâche, yéen ay nit ñi tekkiwul dara.
Tout ñi nga xam ne ñoo nekk ci état, ah, justice baa ngi dox, concentré wu leen sur l'essentiel. Économie wu réew mi, réew mi dafa ndërmbeelu.
C'est très dur, c'est très difficile, te li ñu
Ah, très bien, très bien. Bouba Ndour, tey nii nga def, ñam nga sa garam bu mel ne xobi banaana taxaw ne da ngay attaqué yaay. Dégg nañ li nga wax, waaye Bouba, ñaari président lañ am, yow faloo ci benn. Bu amoon 10 président, faloo ci benn. Bu fekkoon nag gor nga wala waxkatu dëgg nga, lii doo nig ba tey nga di ko wax. Sa maga fi nekkoon ministre de la culture la xawma, sa mag ji bërki démb moo ne woon fii ku fi yëngu ñu dal ci sa kaw. Ba booy yëngoo dañoo dal ci seen kaw ba 81 personnes dee ci. Sa mag ci ray gi la bokk, ndax ci guur googu la bokkoon. 12 at la sa mag nekk ci nguur gi, ci système bi. 12 at réew mi di ko dox, benn at réew mi taxaw. Loolu mën naa ne réew mi li ko dëgëral sama Youssou Ndour la, ci la bokk. Yéen ñooñu ci ngeen bokk, ndax TFM dafa am ay impôts yu mu fayut, lànk bañ koo fay moom TFM. Yow boo yorelee réew mi, sa morom yoreel réew mi, sa yoreel morom, ñëpp yoreel réew mi, nu réew mi def ba du dëgër? Ñun yorelu réew mi dara lu ñu am, parce que li réew mi amoon lépp ngar daa jaw ngeen ko. Ñun la ñu am. Boo amee koy jox leçon de morale, sa mag nga koy wax Youssou Ndour nag, naan ko télé bi impôt yi mu war a fay na ko fay, parce que réew mi dëgër na. Na ko waxal sa moroom mi ministre yi fi nekkoon, li ñu log nañ ko loggi, parce que réew mi dëgër na. Yow nag ñëpp dana da ngaa ragal Badara Gadiaga, waaye gëm naa ko, ndax nga comme li Badara di wax, di jël référence ci Badara Gadiaga mi nga xam ne da doon sàcc BFEM, trafiqué BFEM.
Parce que yéen pare wu leen tey sax pour dugg kaso, parce que seen xataraay gu métti yëpp bañ a dugg kaso moo ko waral. Aïssata Tall Sall, ñun ngay waxal. Aïssata Tall, ñun ngay waxal, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk les anciens jelman. Anciens jelman yi, kenn ki nekk présidence, kenn ki nekk primature, kenn ki nekk fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Caisse de dépôt et consignation bi dindi nañ ko. Li
Le président, ci discours bi mu ci tenir, lucidité bi mu ci demee, waaye responsabilité bi mu demee, vraiment wane na ni il a les épaules pour diriger ce pays. Macha Allah, maa ngi ko ciy félicité.
Ñaata temps la def ci fi nga xam ne moom moo nekk ci kaso bi? Ñaata temps? Li ngeen di wax nii yëpp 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 yëpp, seen bopp ngeen koy wax. Yéen a ngeen wax ba pare di tontuwaat seen bopp. Dañ leen dégluwaat mbaam mi li muy wax ak a ñàkk fayda pa maire bi, maire bi.
Il n'y a ni lâche, il n'y a que des courageux. Et quand il s'agira de mourir pour le Sénégal, on est prêt à mourir pour le
Waaw, mais damay laajte courage, kan moo courage fii? Kan moo fi courage? Après da ngeen naa courage nii. Ah, man de démb sentir ma courage nag, très sincèrement. Démb moom gisuma fi courage. Démb ngeen dem ngeen lu ne moom des courage. Courage moom gisuma ko démb, billahi wallahi. Ndaxte instant bu fekkoon ne da ngeen a courage yéen, courage bi ngeen doon woote dafa nekk ci yéen. Bu ñuy waata woote loi bi, da ngeen di boycotté, ngeen génn salle bi, ñëpp xam ne carrément ñii dañoo mer, génn nañ. Après ngeen taxaw ci biti, ñu tàllal ne ay micro, ngeen siisu xataraayu. Mais defu leen ko, da ngeen a toog croiser les bras. Benn deuxièmement mooy seen militant yi instant bi toll nii, bu fa policiers yi nekk toon, booy dañ leen dëbb bañ nooy. Am na ci ñoo xam ne gis naa la ñu óolee mais mooy utal si leen di saaga seen ndey, ñu ne nii óolee mais óolee mais mooy ñun xeexuñu, xuloowuñu, dañoo ñëw rek pour xaw a pëndal nii. Waa APR gis ñu, xam ne ñun kat génn nañ. Da ngeen doon jéem a wane nekk carrément ne génn ngeen rek, parce que xam ngeen ne patriote yi du ñu leen dóor. Mais barki Seydina Mohamed, yéen xam ngeen ne bu fa police newutoon, xam ngeen ne bu fa police newutoon, yéen amu leen fitu sax taxawal foofu yëpp. Mais xam ngeen ne à l'Assemblée nationale dina am ay policiers yu fa taxaw, te patriotes yi duñ leen def, duñ leen def yéen nii quoi, parce que patriotes yi, ils ne sont pas violents. De quoi qu'il puisse être, ils ne sont pas violents. Mais yéen moutons yi, naka ngeen mën a def ba yéen moutons yi tey instant bi toll nii, tey fi nga xam ne moom moo nekk Assemblée nationale, yéen dama leen fa fekk fa moutons yi. Ñaata nit, ñaata nit, ñaata nit laa leen di laaj, ñoom ñoo taxaw tey instant xalaay di yuuxoo ko saaga ay ndey? Ñaata nit? Ma gis leen ngeen dem ci live waa ji nga xam ne toll nii moom kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la, xataraayu lay nekkee, wéef bopp bi, kërti kërti. Amul benn yoon boo xam ne demu leen ci live am, lu ngeen wax lu ne wax ngeen ko fa. Man na damaa yaakaaroon ne nag, billahi wallahi, yaakaaroon naa ne yéen démb non di ngeen génn quoi, wane seen doole, parce que yéen da ngeen am doole, doole jooju.
Dama doon def ay recherche tey ci Mamadou Dia, ginnaaw bi ñu ko tuddee avenue bi à Dakar. May def ay recherche ci moom, di xool vraiment intérêt bi nga xamante ni président Ousmane Sonko, président Diomaye am nañ ko ci moom.
May xool moom la kan di seetaan ay vidéo yu baree bare bare, ci laa gis ni nekkete maanaam ñi ñu jiite ñi ay jaayiste lañu. Maanaam idéologie bi nga xam te moom la Mamadou Dia amoon, moom la président Diomaye am, moom la président Ousmane Sonko am, maanaam seen doxalin. Loolu moo tax keroog bi ma gisee Serigne Mbacké Ndiaye mu nii, à part Mamadou Dia, président Ousmane Sonko rek mooy premier ministre bu musa vraiment di exercer poste premier ministre am pleinement. Serigne Mbacké Ndiaye wax loolu ba ñu teg ci ay fan, ñu tuddee avenue bi muy premier avenue bu ñu ngéntewaat jëppe bi ñu fal ak léegi, tuddee ko Mamadou Dia. Sénégal yëpp bég ci. Ma def ay recherche di gis ci suñu digganteeg France, suñu digganteeg dëkk tubaab yi, maanaam gis-gis bi ci Mamadou Dia amoon ak bi ci président Ousmane Sonko am, bi ci président Diomaye am, mu nekk loo xamante ni dafa nduroo de trop. Ci laa xam ni nekkate te Sénégal gépp xam nañ ne Mamadou Dia bu fekkoonte ni Senghor faagaagalu ko, Sénégal fii mu toll ni dina ko dépassé. Loolu Sénégal gépp ci d'accord. Ma seetaan gis yu baree bare yoo xam ne ay gis-gis yu Mamadou Dia amoon ci Sénégal ak fi ñu war a jëmale Sénégal ak li war a tax Sénégal développé. Gis-gis bi mu ci am, même chose la ci xale yi am. Nañ seetaan Mamadou Dia ak président Ousmane Sonko ak président.
D'être des valets de la France, loin d'être des anti-français. Nous étions des amis de la France, mais pas, mais nous refusions, et en particulier des gens de ma tendance, nous refusions d'être des larbins, des instruments de la France.
La France, c'est un partenaire important pour le Sénégal. Ren lay Chine di door a supplanter la France depuis bu ñu restaurer les relations dans les années 2007 avec la Chine. Mu ngi koy door a supplanter en termes de volume d'échanges commerciaux. Mais la France reste un partenaire important pour le Sénégal sur tous les plans.
Nous voulions être des gens indépendants, mais mettant ensemble ce que nous avions vraiment de commun avec la France. Il y a cette communauté de langue, quelque chose de formidable. Et puis l'histoire, il y a des liens que nous avons tissés à travers l'histoire, qui sont des liens privilégiés que nous n'avons pas avec les États-Unis d'Amérique ni avec l'Angleterre. Et donc, nous étions vraiment bons pour faire un sort particulier pour avoir des relations privilégiées avec la France. Mais à condition que ça se fasse dans la dignité, dans l'égalité, dans la bonne foi. C'était ça, nous, notre conception des liens avec la France, des rapports franco-africains.
Il y a des traditions séculaires entre le Sénégal et la France. Mais il y a que ces traditions sont assises également sur des relations qui ne sont pas totalement roses pour le Sénégal.
Et je l'explique d'ailleurs, je crois, dans mes mémoires, que nous étions des amis, nous n'étions pas des anti-français, des amis de la France, mais pas des valets de la France.
Maintenant qu'il y a un régime, comme je l'ai toujours dit, qui n'est pas anti-français, qui est pro-sénégalais, simplement. Un régime qui dit: nous voulons notre souveraineté. Nous n'accepterons plus d'être des valets de qui que ce soit.
Li ci des nag mooy ku fi ñëw nekk ci réew ak foo mënti jóge, boo ñu waxee lii la ñu bëgg, ñu ne lii la ñu bëgg, nga taxaw di défendre sa intérêt, ñu taxaw di défendre suñu intérêt. Ku nekk di nga am loo bàyyi pour ñu daje. Bu ñu demee ba ci biir, ñu gis ne lii arrangé wu ñu, ñu ne lii arrangé wu, dañ ciy génn ba set wicc, parce que duñu mos a dugg ci loo xamante ne loraange la ci askanu Sénégal.
Nous refusions d'être des valets de la France. Et c'est tellement vrai que chaque fois que je faisais une tournée, que je partais en mission à l'extérieur, aux États-Unis, en Union soviétique, je passais par Paris. Parce que le passage obligé, c'était Paris. N'est-ce pas, pour aller de chez nous à l'extérieur. Chaque fois, quand j'arrivais ici, bah, on me demandait, Foccart, justement, qui était dans la communauté, est-ce que vous souhaitez rencontrer le général de Gaulle?
Il ne s'agit plus de placer un président, de lui apporter un total soutien, tant qu'il accepte la coopération telle que vous la voulez ou telle que vous l'entendez.
Il dit non, je n'ai pas à rencontrer le général de Gaulle. C'est comme si je rendais compte au général de Gaulle. Mon compte rendu, je le dois d'abord à mon gouvernement, au gouvernement de mon pays et pas au général de Gaulle.
La seule pression que je reçois, c'est la dette morale que j'ai vis-à-vis du peuple qui m'a fait l'honneur et le privilège de présider à ses destinées.
Pour ñu wax naan président du tukki. Ñu naan premier ministre du tukki. Dégg ngeen Mamadou Dia.
Et la responsabilité historique que j'ai de porter les aspirations de ce peuple et les espoirs de sa jeunesse particulièrement, mais globalement de tout le peuple. Loolu mooy sax doy na ma pression.
Nos pays aspirent à autre chose et nous voulons continuer des partenariats, mais dans le sens d'un partenariat gagnant-gagnant. Et ça appelle à une révision d'un certain nombre d'axes, au niveau économique surtout, Mais également sur beaucoup d'autres plans.
Un exemple précis, c'est depuis que les choses ont changé complètement. Les rapports ont changé complètement. On est devenu des vassaux. Les chefs d'État ont accepté ensuite, sous l'influence de gens comme Foccart. Et voilà, les choses ont changé.
Nous sommes au XXIe siècle. Le monde est en train de changer. Je l'ai dit tantôt. La carte géopolitique du monde doit appeler chacun à revoir son attitude. Il est temps que la France lève son genou de notre cou.
Opposition sénégalaise.
7 siècles de misère Fait de traite humaine, de colonisation et aujourd'hui de néocolonisation.
Dem leen wuti idéologie. Dem leen gëstu jiwaat, dem leen wuti programme ñu proposé ko Sénégalais. Seen caaxaan yi ngeen nekkee dépassé nañ ko bu yàgg.
Cela suffit.
Bàyyi leen caaxaan.
Il est temps que la France
Dem leen wuti leader, dem wuti programme, projet, ñu proposé ko Sénégalais yi.
Jooju ngeen am noonu. Non, très sincèrement, man gisuma ko. Ah, yéen amu leen doole nekk. Sincèrement, man gisuma ko. Ah, yéen amu leen doole nekkete de, nekkete seen làmmiñ rëy rek. Yéen waa APR, ndekk seen bii moo rëy, mais à part bii amu leen leneen. Yàgg naa leen a wax, nee naa leen ay féministe ngeen. Barki Alxuraan, ay féministe ngeen. Gisuma fa jigéen, gisuma fa góor, gisuma fa leader. Man bu ma nekkoon leader APR, man nekk benn Pape Malick Ndour, ñu ne moom mooy futur président. Xanaa nag futur président nag dina ñëw nag buuxante policiers yi sax, ñu xam ne que carrément futur président génn na, xataraayu na pour li nga xam mooy loi bi. Mais dara, yéen daal lan ngeen mën mooy taal seen i panel, saaga nit ñi nday, taf taf Salum Salum saaga ko. Pape Malick Ndour yaa fi nekk. Waaw, nii nangam sangam, moom mooy suñu Mbappé bi. Mbappé boo xam ne bu desee lu dul li nga xam ne moom moo nekk manifestation doo ko gis, sey na. Koo xam ne tey bu desee lu dul manifestation, desee lu dul taxaw samp rëgëj teg di seen bakkan ci suuf. Non, mooy loolu. Am na ci ko ma dégg mu naan dañoo war a dissoudre APR. Sonko à vie, bul def croix, s'il te plaît.
Waxal borom courant yooyu waaye balaa muy tëj lu laay.
Sonko à vie, bul def ay croix, s'il te plaît. Croix yi boo koy def nii dama lay muté de.
Nuyu na ma leen.
Lu baax sax.
Ñu baax ñi ak ñu bon.
Jaar nañ la.
Ñu baax ñi jaar naa leen.
Ñoo xam ne tey instant mu nii amuñu leader. Yéen kan mooy seen leader? Man laa bëgg a xam kuy seen leader. Yéen waa APR, xataraay bi ngeen di xataraay ci panel yi, est-ce que jar na ko? Parce que xam naa ne li ngeen taxaw foofu noonu leen da ngeen di waaj créer benn mouvement ne da ngeen di opposé wu ak li nga xam ne moom moo nekk li fi nekk nii, mooy gouvernement bi fi nekk nii. Loolu ngeen di waaj. Ñun xam nañ seen jeu bi ngeen di def, mais jeu boobu noonu ça ne passera pas. Xamal du passé, parce que sénégalais ñoo ci dul bàyyi. Li tax sénégalais duñ leen ci du bàyyi mooy tey instant bi dañoo am ay député yu mat député, dañoo am ay ministres yu mat ministre, dañoo am président bu mat président. Mais yéen seen wax yëpp benn mbaam bind na ko Sweet Beauté. Sweet Beauté, gars yi, yéen ba ngeen xamee ne carrément mënut leen fa am dara, xam nga da ngeen ko def, da ngeen a toj Sweet Beauté, defaraat ko ba mu rafet pour ñu bañ a am benn piste. Fen ya ngeen fa fenoon ak li nga xam ne moom la enquêteurs yi waxoon, lu ci gën a bari nekkoon ay fen, moom ngeen doon effacé pour effacer li nga xam ne yéen nekk ngeen ci dëkk. Mais lu ngeen di effacé, bu leen effacé, bàyyi leen noonu.
Ak saaga sëriñ.
Jàpp sëriñ si, bu ñu waxee ngeen jël photo Ousmane Sonko. Ñun xam ne woon nañ seen jeu. Bu ñu waxee ngeen jël photo Ousmane Sonko taf ko seen panel yi, saaga ay sëriñ, ñu ne non, booy fàttali bi ñooy saaga. On a compris, on avait très tôt compris. Moo taxoon bi Ousmane Sonko comprendre loolu, dafa génne képp kuy saaga bokk ci man, parce que xam na ne yéen seen jeu bi ngeen doon dem def seen i faux profil. Ku dugg seen faux profil du fa fekk benn photo, ay vidéo Ousmane Sonko ngeen di jël benn journée publier ko. Ku ko xool day xam danaan kat kii patriote la, fekk duñ ay patriote.
Waaw booy, am naa droit laaj la question.
Waaye bisimilah, ñëwal nag, boo ñëwee ma tontu la.
Nuyu na ma leen.
Fay nañ la.
Siyaar na ma leen.
Dellu ziar.
Merci. Ñii xataraay ak faux compte yi, waxoon naa la, xoola booy, naa la jël ci suuf. Xam nga am na lu ma la fi waxoon fan yële. Ne la am na koo xam ne ñëw day daf may topp ci sama live ba jox la tur.
Waaw.
Ma bloqué ko foofu, mu ñëw ba ci sa live fii.
Waaw.
Ko billahi am naa ci confirmation léegi léegi léegi, moom la waxoon naa la ko. Faux compte boobu, mais garaawul après la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Àddina nag dafa gudd tànk, mais garaawul, muñal te jàpp ci Yàlla. C'est fini bana.
Loolu Yàlla dogal, mu ñëw rek te xam ne carrément Yàlla moo Yàlla daal moo def li gën. Yàlla buy defar day mel ne kuy yàq, dégg nga, nay rafet.
Mais boy.
Waaw.
Ah, Nuyu naa la de.
Laaj fay naa la, maa ngi ci suuf.
Waa, dafa am benn leader bu doon wax mu ne 2029 moo war a nekk président de la République du Sénégal.
Kooku mooy borom malfa bi, borom lunette de soleil yi guddi, laal lunette de soleil guddi, nga laal ay lunette de soleil.
Mu ne.
Waaw. Allah.
Mooy espoiru ndaw ñi.
Barki alxuraanu karim bu mu
Mu ne Sénégal bi gën ci réew mi.
Moom moo détrôné dernier sens. Borom bi lu fa reste ba dem, gis naa ko mu sëqal karo gi, peñe ko ba mu jóg, ma ne ko hey, sa waay taay man kee nga.
Gooto gooto rek.
Yàqu deru béy ak gis Sëriñ Bamba lii ko wax dee.
Benn par benn lañ leen di jël soog a dem ci fi ñu jëm, dégg ngeen.
Waay.
Lu mu waxoon?
Nee na.
Ousmane Sonko, yow xam nga ne yow man maa mën ci yow dara.
Barki Sëriñ Bamba, ne ko Ousmane Sonko, yow da ngaa périmé.
Waa léegi, mais moom dañ koo jox plus fort reste, xaw ma 25 000 voix, xaw ma 26 000.
Jox ko temps de parole teg ci.
Ñu jox ko 5 minutes ne ko kaay wax ngir askan bi mu.
Mu ne rien à dire. Gouvernement bi fi nekk, am naa ci ñoom kóolute boo xam ne jarul may wax, parce que li may war a wax, député yi waxal nañ ma ko. Man Ousmane Sonko rek laay topp. Loolu lay signifier.
Question tontu ba. Lan moo tax mu ubbi ay groupe WhatsApp am, ay booyam nekk ci, mu leen di wax lan lañ war a wax moom?
Wuy ma.
Mu war leen ko waxal.
Xam nga ci lan la nekkoon? Xam nga dafa am kenn koo xam ne dafa ma ko mës a wax. Benn surtout bàyyi dafa ma woo téléphone, mu wax ma ko. Waxoon naa ne ko sama live, nee naa ne ba ma wooyee dane ma: yéen ñi ngeen di wax ñëpp ay opposant lañ, kenn du ci opposant, diw mooy opposant. Ma ne ko lu tax nga ne diw mooy opposant? Mu ne ma parce que récupération politique lay jéem a def. Ma ne ko luy récupération politique? Mu ne ma dafay am ay militants yoo xam ne, xam nga, xamul fu ñuy teg seen tànk, wala mu nekkoon ay nit ñoo xam ne dañoo ngemboo galaas, ay bukk yi sàngoo deru béy, dañuy ñëw bokk bokkulu pour am benn tur bi, après ñu am ci aura génn tafu fële. Ma ne ko aha. Mu ne ma, ma ne ko kan la? Mu ne ma diw la. Ma ne ko ah ok, waajooju. Ma ne ko waajooju nag, man de xawoon naa ko jege ci benn côté, mais dama ne ah, bi ma gisee mu am lu mu waxee rek, ci laa xam ne que carrément kii nii kat daa am lu muy chercher.
Bukki bu sàngoo deru béy sax moo ko raw.
Parce que kii nag, xam nga lan la? Xam nga lan la? Muus mu sàngoo deru gaynde.
Waxëñ, xam nga waxëñ léegi, subhanallah, ka affaire yaa ngay wadd de léegi.
Bul wadd.
Su ma yabalee Saalum ne ko toogal Saalum, maa la jox sama carte Assemblée nationale, damaa bëgg nga représenté ma.
Honorable.
Lépp lu fa ñëw.
Honorable.
Lu ñëw ci réew mi. Lu ñu war a wax. Am nga droit nga wax ci, am nga droit nga bind.
Mais Pam Ndongo, kaay ma xamal benn affaire nag. Pam Ndongo, ci député, xam nga 15e législature bi, xam nga mu doy waar.
Yarul yow.
Xam nga tamu doy waar.
Xaaral ma dindi lii may lekk.
Waaye dindi loolu waaye nga yëy si ngom nii rek mel na ko xiif yow.
Non, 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 dama ma ci tàngal. Léegi xam nga lu tax ma wax la loolu?
Waaye ma ci tàngal bi nag. Yow doo yow mbaadu da ngaa bëgg a jege waa ji tamit ma ci tàngal la nekk woon dem ci Assemblée nationale bi de. Xaw ma ay mante fraîche la log, xaw ma ay ibon la logoon.
Ndekete waa ji gàddu saagam di wër ci mbedd Medina yi rek la.
Booy, waxoon naa la benn affaire, nee naa la 15e législature bii nii ay boy yi xeera ñoo fa tase benn. Deuxièmement mooy dafa def jugement, moom moo Ousmane Sonko maasé, mu ne moo mag ñëpp. Garaaw, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, kooku xam naa ko, bàyyi ko, bàyyi bu sedd. Léegi moom problème am mooy bu ci yéegoon doon wax ci hémicycle bi ci 5 minutes yooyu, lan la war a wax? Pape Ndongo, lu muy wax?
Mais léegi loolu laa bëgg a wax, lan la war a wax? Xam nga lu tax? Dafa bokk ci coalition Diomaye président, Boy Saloum.
Waaw.
Déglul bu baax li ma lay wax. Léegi nañu dem ci lu sérieux. Xam naa mënuñ cee yàgg parce que ñun ñaar ñëpp kenn sérieux wu ci. Tapote leen live bi ngir Yàlla.
Tapote leen live bi ngir Yàlla ak Yonent bi. Chaque jour may leen dee leen tapote. Bu ngeen duggee rek dóor leen ci écran bi, taj taj. Waxuñ ngeen toj seen écran yi de, mais def leen laal ko léegi nii rek. Taj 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 taj, yéen ñëpp ngeen tapote ndoo, day gaaw.
Ah, tapote leen
ñu partagé.
Saloum.
Waaw.
Depuis 2021 ba léegi. Moom dafa taxaw mu ne dafa bokk ci combat wu Ousmane Sonko. Soxnaam dem ci kaso, ñu mën ko seedeel.
Kan si?
Moom ci boppam.
Lan moo def? Lan moo def soxnaam?
Waaw, dem na kaso.
Waaw.
Boo yu bari Ne ko ñun dañuy li ngay wax nii dañ koy jàppale. Yaa ngi mës a dégg ba El Malick sax am na lu mës a wax. Code la. Moom mu taxaw. Kon moom juin bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ngi woon ci mbedd mi, moo ngi woon ci kaso bi, ñu condamné ko, jour bi ñuy diri Baba Kaana rey ko ba koy ba téye ci rasta yi di ko watat. Boobu mu ngi woon ci ginnaaw ñi nga xamante ni tey mooy régime bii fi nekk. Saalum, bakkan yooyu faatu yëpp, moom ci combat boobu la bokkoon. Déglul bu baax li ma lay wax. Tey bu demee Assemblée nationale ñuy dindi benn loi boo xam ne day mën a leeral bakkan yooyu. Saalum, ñu jox la 5 minutes nga ñëw nga ne man de.
Am na ko man.
Saalum, bilaay ci loolu laay daane, après nga ñëw nga ne man de ci combat bii dama cee bokkoon. Am na xale yoo xamante ni dañ doon ñëw ci sama page Facebook, fu ma lu ma dugal ñu bind ne ma ñu ngi lay encourager. Kon nag su ma taxawee fii, c'est Youm loolu la def, Cheikh Tidiane Youm daf ne Yewwi Askan bi laa bokkoon. Xale yii dee dama cee am, dama àndoon ak ñoom ci combat parce que maa ngi woon ci biir Yewwi Askan bi. Kon lii nañ ko dindi ñu leeral. Loolu la Youm wax. Moom biñ ko joxee 5 minutes waroon na ñëw, budul dara sax mu soutenir xale yooyu nga xamante ni tey jii am na ci xale boo xamante ni mu ngi ci biir bàmmeel. Yàgg naa wax ne man de damay ñaan Yàlla bu gouvernement bi ñëwee kii ñu jox ko ministre de l'Intérieur. Yàgg nga ko dégg ci réew mi.
Man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wa tallahi, toog naa tey instant mi toll nii nekk carrément ne kii kat am lii war nañ koo mën a jox lii, bu fekkee ne maîtriser nañ ko nañ ko ko jox. Mais damaa toog ba benn moment am fu ma tolloon, mooy ba mu dawee génn mu am lu mu wax, moo tax ma tey ci moom.
Léegi Saloum, kooku nga ñëw Assemblée nationale ñu ne la boy yi nga àndaloon te nga bokkoon ak ñoom benn combat ñu daanu ci xare bi, ñooñu la ñuy dindi loi pour mën leen a jox justice, jox ko seeni waajur. Saloum, boo am ay nit yu la voteel ñu jox la 5 minutes, ñëwal taxaw ci hémicycle bi ne ñun li ñu bëgg du dara lu dul na leer, parce que bakkan yooyu waruñu koo fàtte. Waaye yow nga ne waxoo benn ñaar, voté jot nga ne da ngaa maandu.
Dieng nee nañu bàyyi langage codé yi.
Waaw, non, nante yi la ñuy waxal, ñoom dinañ dégg.
Léegi dafa am foofu noonu lu ma fa bëgg indi rek, lu ndaw lu ma fa bëgg apporter.
Kon moom intérêt sénégalais yi ñoru ko, intérêt boppam moo ko ñor.
Man de ma part personnelle, man même bu fekkoon ne man dama nekk député indépendant, ma bokk ma woon fenn, ma ñëw askanu Sénégal bi am ñoo xam dañ maa indi en tant que jullit benn. Gis nga lii di diine, waxuma diine, waxuma diine christianisme de, waxuma diine l'islam de, waxuma diine yahud de, amul benn diine bu ci accepté ñuy rey nit. Amul benn diine bu accepté ñuy rey
nit. Ne dañoo bëgg a xam ay après ngeen décoté xam nga.
Amul benn diine boo xam ne dafa accepté tey instant ñuy rey nit, amul bu ko accepté. Man dama part personnel jullit laa, moom jullit la moom. Damay ñëw taxaw ci hémicycle bi, jox nañ ma 5 minutes ma taxaw ci hémicycle bi. Li ma njëkk a def mooy damay ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee, ndax li nga xam ne moom lañ doon xeex, am na ci ñoo xam sax xeexuñu woon, am na ci xale yoo xam ne xeexuñu woon, 12 ans, 14 ans, 17 ans, 20 ans, 12 ans, 14 ans, 17 ans, 21 ans, 22 ans, 23 ans. Boo ci compté ñi ci am 40 ans motuñ cinq personnes. Am na ci ñu bari ñoo xam ne amu ci kenn koo xam ne dafa manifester, amul. Ñu door leen ay bal. En tant que être humain laa la wax de, waxuma la nit koo xam ne amul xol de, nit koo xam ne ab dof la de, parce que dof mooy ki nga xam ne du demee ak xelam. Ñu waxtaan rek ci waxtaan bu sell. Koo xam ne tey instant nii am nga xol, jël ki nga xam ne moom la ñu rey, nga jël sa rakk teg ko fa ne ah bu nekk ko sama rakk dinaa bëgg kat ku ma compatir ci lii, ci métit bi. Même bu fekkee da ngaa bokk ci beneen boor bi nga xam ne ñoom moom ñoom ay duñ ay nit, ñoom moom seen xel yi moom damaa yaakaar ne ay baaxata lañ jël def ko fa wala ñu sotti fa suuf, moo tax duñ xalaat. Waaw.
Saalum, ñi nekk ci beneen boor bi mën nga leen d'accordal parce que dañoo yor seen position boo xamante ni moom la ñu yoroon, mooy maanaam ñoom bugguñu dem kaso, li fi xew dañ ko bëgg a lëndëmal. Mais ki nga xam ne dafa bokkoon ci digg ñànkatang bi, Saalum, kooku dafa am droit bind, dafa am droit wax.
Mais attends, mais
Saalum, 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 daa am ay boy yoo xam ne ay patriote lañ yoo xamante ni yàgg nañ ko soutenir te Yàlla rek tax, soxla wuñ dara ci moom.
Mais boo bëggee dégg, dama ne la Ci 14e législature bi, moom demul woon à l'Assemblée nationale, mais ci 14e législature bi ñoom la àndaloon muy en tant que Yewwi Askan Wi.
Loolu laa lay wax.
Léegi nag képp koo xam da ngaa bokkoon ci li nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko taxawoon ne képp kuy député Yewwi Askan Wi, loi bii buñ ko voté. Bu leen fàtte ni Wallu Askan Wi, Mame Diarra Fam dafa taxaw ne déedéet.
Saloum, billahi, yaa ngi ñu ngi leeral loo xamante ni ñii si suuf bu ñu comprendre woon bu baax, bu gën a baax li ñuy wax nii. Mooy léegi gis nga politique bi, xaaral rek, xaaral, gis nga politique bii nii, salte bu mu salte nii ba mu jaral la.
Politique bu démb bi, politique bu démb bi. Salte bu mu salte ak politique bi nga xam ne ñoom.
Kan moo ko jàngal politique? Bul tudd turam.
Waaw, mais yow Ndaamal Kajoor moo ko jàngal loolu.
Léegi xam nga lu tax?
Ndaamal Kajoor day yor ko ba du yor ko baax.
Du ma ànd ak ay nit. Ay xale bokk ci ay coalition, bokk ci Diomaye président, ñu aj ay élection, ay ndaw dee ci ñett. Waxuma la dara, ñëwuma juin, léegi bàyyi naa juin bi, dafa sori. Élection yi passé nga Ay plateau nga ne da ngay soutenir Ousmane Sonko parce que gisoo kenn ci réew mi koo xamante ni mën am nga ci moom yaakaar ko dul Ousmane Sonko.
Report élection yi.
Léegi ay xale dee, nga ñëw ba Assemblée nationale en tant que député, boo bëggul laaj jël parole, looy bindoo? Ku fa jël temps de parole dañ laa bind.
Sa waay.
Léegi ñu woo la Saloum, ñu woo la, lii dañ ko war a leeral patriote yenn yi ñi nga xamante ni bi ñuy wax waa ji ni bukki bu sàngoo deru bëy la, gëmuñu ko. Dañ ko war a leeral pour ñu xam bu baax lam la moom intérêt boppam moo ko yëkkati.
Sa waay, gis nga, naa la xamal benn affaire.
Ñu jox la temps de parole nga waaf def nii.
Pape Ndongo, Pape Ndongo.
Voté jot nga waaf def nii.
Bu xoolal, bu ma la waxee dëgg, bokk naa ci ñi njëkk a dénoncé waa ji nii, démasqué leen. Man mii, man la njëkk a saaga ndax moom. Billahi wallahi, man la njëkk a saaga ndax moom.
Gaa yi ngi xataraay ci suuf de.
Non, nañ xataraay, amul problème, nañ xataraay, bàyyi nañu saaga la, amul problème.
Xoolal, dañ doon leeral rek, am ci leneen lañ jëm léegi, dégg ngeen.
Dañuy jëm ci leneen. Gis nga Pape Ndongo, waa ji moom moo gën a bëri ay faux compte, modérateur la ci yenn live yi, da leen di dugal ci groupe, di leen wax na leen wax leen lii wala def leen lii. Gis nga Sénégal dafa toll benn moment boo xam ne xam nga Sénégal war a changé.
Olof lan la wax ci yàgg?
Yàgg bawul dara.
Ñu taw léegi nañ zappé, jot nañ seen li ñu war a jot, nañu dem ci leneen. Waaw, mais booy, waxuma loolu, dafa am lu ma lay laaj.
Bisimilah.
Abdou Karim Gueye romb la foofu, Abdou Karim Gueye.
Xam nga.
Tapote leen laaj waay.
Xam nga da waajo ñu neex ma.
Rek di leeral.
Xam nga da waajo ñu neex ma.
Nañ foofu.
Billaay muskila jaar naa la. Xam nga da waajo ñu neex ma.
Dama lay laaj.
Waa ji mooy dugg ci, déglu rek. Waa ji mooy sol mbubu bu weex tàll, bu weex tàll laa la wax de. Di.